Ñu seetlu atum 2000 ba léegi, li xew ci réew mi musu fee xew.
Ci ndimbalul couverture maladie universelle, muy projet boo xam ne gouvernement bu Sénégal daal dina koy bàyyil askan wi, waaye itam mu dëxëñ ko ci commune bu nekk ci Sénégal benn mutuelle de santé. Ci kaw loolu nag, mutuelle de santé Yërmande ci diwaanu Xombol moo yëgal ay naataangoom ñi nga xam ni ñoom la àndaloon ci liggéey bi ngir ñuy saytu seen wér-gi-yaram, xamal leen ni leen adhésion yi nga xam ni ci atum 2022 tàmbali nañ ko ginnaaw 1er janvier bi nga xam ni moom la ñu génn jàpp 31 décembre 2022. Loola nag mbokk yi, ku ci bëgg a adhéré ci mutuelle bi da ngay ñëw nag jige si, ndax nag wér-gi-yaram moom boo ko natt rek, rawatina ay jàngoro yi ne ci sa yaram, ngir mu am saafara, mutuelle de santé Yërmande taxaw na ngir gunge la ci ba nga am wér-gi-yaram wu mat sëkk. Mu mel ni soins ambulatoires yi, 100 boo jël 80 ya des na ko wàññi. Lu jëm ci wàllu maternité, soxna yi nga xam ne dañuy wann lor ak jafe-jafe yi ñuy am ci période boobu, 100 boo jël 80 ya des na ko wàññi. Ci lu jëm ci wàllum pajam, médicament générique, 100 boo jël 80 ya dinañ ko wàññi. Médicament spécialité, 100 boo jël 50 ya dinañ ko wàññi. Référence ya, 100 boo jël itam 80 ya dinañ ko wàññi. Loolu lépp nag mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel, soo leen ci bëggee bénéficier wu, da ngeen di woote ci numéro bi 78 442 41 72, wala ngeen ñëw ci siège social mutuelle de santé Yërmande nekk ci école 2 bu Xombol. Bu ko defee lépp loo leen jëm ci wàllum information dinañ leen ko matale. Mutuelle de santé Yërmande nekk ci askan wi, rawatina poste de santé yi nga xam ne ñoo wër Xombol ak centre de santé bi nekk ci localité bi. Mutuelle de santé Yërmande mi ngi taxaw ngir nag yeesal ak xàll yoon ngir seen wér gi yaram. Ñëw leen ngeen bokk ci, yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel, Xombol ak li ko wër. Ñu fas yéene àndal ak monsieur Serigne Ndiaga Diouf ak équipe ba mu àndal ngir nag wér gi yaram ci diwaanu Xombol ñu mën koo topp ba askan wi nekk ci jàmm.
Xombol.net, asalaamaaleykum mbokki Xombol, asalaamaaleykum mbokki àdduna, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob islam muy asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp, di ko sàkku ci yéen. Tey jii ngeen toppaat ñu ci xombol.net, toppaat ñu tamit ci yow ak dëkk bi. Ñu amaat beneen gan gi nga xamante ni moom lan dalal tey ci sunu émission bi, muy sëñ Ibrahima Mbaye. Léegi dañ koy bàyyi moom tey mu nuyoo ak waa xombol.net, nuyoo tamit ak waa àdduna ak waa Xombol. Sëñ Ibrahima.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna allazina qaalu rabbuna allah summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa xombol.net, di la nuyu yow Serigne, di feeñal mbégte bu baax ci seen liggéey, di nuyoo tam àdduna bi yëpp ak képp koo xam ne mi ngi leen di suivre.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, nuyoo bi am na solo. Tey jii bu ñu doon laajtee Ibrahima Mbaye mooy kan ak ni ngay yëngatoo ci Xombol ci sunu émission yow ak dëkk bi, loo nuy tontu ci loolu?
Waaw, man maa ngi tudd Ibrahima Mbaye, fii laa dëkk Xombol, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee, nekk jàngkatu alxuraan di ko jàngale ba tey jii, nekkit koo xam ne damay yëngatu ci lépp loo xam ne dafay développer suma dëkk ak li nga xam ne moo wër sama dëkk. Waaye métier bi dëgg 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 dëgg, maa ngi yore benn internat fii ci Touba Nax-Neex, nekk fa di fa tàggat ay xale, di leen jàngal alxuraanul karim, di leen suivre nag bu baax a baax ci seen liggéey ak seen émission bu am solo bi.
Sëñ Ibrahima, bu nu laajee ndax tudd nga léegi njàngale alxuraan, ndax yow Xombol nga jànge alxuraan wala foo jànge alxuraan, fii nga dalee baax?
Ah bon, maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ci loolu, ndax man jàngewu ma Xombol. Man dafa am sama benn magu yaay boo xam ne moo ma jële woon ci sama yaay, yóbbu ma dëkk bu ñuy wax Touba Kayal, ndax dafa amoon ñetti doom, benn ba gaañu, bu góor ba gaañu, mu des ñaar yu jigéen yi. Kenn ki ñu maye ko borom kër, ki ci des ñu jox ko Serigne Fallou mu nekk soxnaam di soxna màggat. Moom moomu nag sama yaay jooju moo ma jël jox ma borom këram Baye Malick Fall, mu dugal ma néegu góor, wutal ma alliwa, yóbbu ma ci Serigne Fallou, mu ñaanal ma ma dem jàngi alxuraan. Man Xombol kenn jàngalu ma fi alxuraan, Kayal laa jàngi alxuraan, ñëw Xombol. Bi ma ñëwee itam wax dëgg yàlla, daar yi ma doon jaar yëpp dama fay jaar rek bind ci sama alliwa, sëriñ bi téyel ma ma tari, ndax bi may ñëw fekk na mokkal naa alxuraan. Football ak topp ndaw moo tax sax ma xaw a fëtt. Bi ma jëyee mag sax laay commencé dab dabaatal li nga xam ne jotoon na ma rëcc, mais Xombol moom wax dëgg yàlla kenn jàngalu ma fi alxuraan. Xam-xam nag am naa ku ma ko fi jàngal, yar ma, encadré ma, maa ngi koy ñaanal yàlla mu xare ko ëllëg jànnatul firdaws, muy Baye Ibrahima Ndiaye.
Léegi dégg nañ kàddu gi, mais yow ak dëkk bi, comme danoo nekk Xombol, sunu émission Xombol.net muy yow ak dëkk bi, yow en tant que koo xamante ni acteur de développement nga, ndax buñ situé li nga wax lépp dina am yu bëri yoo xam mën nañ koo tirer, mais nag dañ lay laaj lan nga defal waa dëkk bi nga xamante ni moom nga nekk muy Xombol, am fi kër, am fi ak njaboot, lan nga leen jox ak ci loo xamante ni dinañ koo jariñoo ci luñ mën a teg bët ñun.
Waaw, xam naa ne ñoom ñoo koy Xombol ñooy jéem a apprécier loolu, waaye xam naa ne daal lépp loo xam ne combat la ci Xombol boo xam ne dafay jëmee Xombol kanam, bokk naa ci. So bi ma gënee nekk xale, nekk tout tànk, maa ngi commencé jëkk a yëngutu ci benn kuréel bu ñuy wax Amicale des jeunes. Jamono boobu Xombol, wax dëgg Yàlla, dem nañ ba man ko def wenn say, ñun ñëpp ñuy yëkkateendoo di tërandoo. Amicale des jeunes booba xañ naa sax, xam naa est-ce que boobu mën naa wax ne ñëwagu leen ci àdduna bi, mais amoon nañ ak déggoo ak juboo ak arñi boo xam ne lu ñu bëggoon a saafara ci Xombol rek daan ko saafara. Ah, amaa nag ndax li ma doon def Xombol gis nañ ma ci wala gis nañ ci seen bopp, loolu Xombol ñoo koy mën a wax. Waaye daal li ma la mën a wax ci ak gàttal, lépp loo xam ne luy jëme Xombol kanam la, soit lu ñuy xeex la wala lu ñu bëgg a def la, ànd naa ci ak Xombol. Waaye bu am na ci ay ndaw yoo xam ne tam jàngal naa leen alxuraan, am na ci ay mag itam yoo xam ne jàngal naa leen alxuraan ba fi mu ne ñoom, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax ci seen wàllu diine. Waaye daal ci gàttal, lépp loo xam ne luy jariñ Xombol la, bi ma ràññikoo ba léegi ci laa nekk te ci laa fas yéene dee, incha Allah.
Loolu dégg nañ sànq ci jeune amical yooyu nga doon wax, ndax loolu dafa yemoon ci benn quartier am da ngeen coiffé woon Xombol, Xombol waay yëpp pour loolu muy kuréel googu nga xam ne moom nga tudd léegi? Nan nga nu mën a expliquer ñan ñoo ci bokkoon ak nan ngeen doon doxee ba jamono jii, ndax mi ngi existe am existe?
Wax xam nga ni mu doon doxee mooy suñuy mag lañ nekkaloon. Mën naa la ci tuddal kenn mu ci wala ba ñaar ba ñett ba ñeent, te Xombol gépp la woon itam. Naa la bàyyi loo xel na la Xombol gépp la woon, parce que dañoo demoon ba bi ñu créé kuréel gi ba pare, dañu wut ci koñ yi ay cellules. Ñun suñu cellule moo nekkoon cellule Ginnaaw Raay, ñu koy wax cellule Juboo. Boobu man maa fa nekk, ñoom Abdou Diom, ñoom Moudou Fatou, ñoom Cheikh Mati ak sa nijaay yi nekk Ginnaaw Raay yëpp, ah, ñoo nekkoon ci cellule Juboo boobu. Daan organiser tam ay jour, ay semaine culturelle. Bi ñuy jëkk a organiser sax, Ginnaaw Raay moo génn, moo jël paie ci lépp nag loo xam ne ñu ngi ko doon def. Ginnaaw Raay moo jël paie, taalif moo jël paie, théâtre moo jël paie, fecc moo jël paie, lépp lu ñu doon def ci bis boobu waa Ginnaaw Raay ñoo jël paie. Amicale des jeunes noonu la dutee woon, dafa amoon cellule Juboo ak jàppoo muy aneen ak déggoo muy Nganjool, mu nga xam ne ñoo seq Ngay ak Aneen ak Nganjool ak Njaayeen Guy. Xombol gépp nag ànd di yëkkateendoo, di tëralandoo, lépp lu ñu bëggoon a saafara ñu saafara ko. Ci la ASK bi juddu, ci la CLAC beeg yeneen ak yeneen ak yeneen juddu. Ah, kuréel gi nag doxatul ndax léegi Xombol loolu mooy seen problème. Récépissé bi nag mi ngi fi, mais léegi récépissé yi loolu sax war nañ ci xalaataan ñun ñëpp, ah, parce que récépissé yooyu nga xam ne dañ ko téye, liggéeyatuñu ba pare, mu nekk benn xeexukaay bu benn assemblée ñëwee pour jëm ci wàllu dispensaire bi, ay comité de santé yu mel noonu, ñu utiliser récépissé yi.
Mais kan moo nekkoon seen njiit ci jamono jooju? Ndax xanaa kooku mi ngi fi ba léegi pour loolu ngeen mën a lijjanti récépissé?
Non, xam naa ne xam nga Xombol dafa yaatu woon. Tey ñi ci nekkoon ay njiit, muy ku ci mel ni ay sëñ Mbacke Ndiaye, ku ci mel ni ay Racine Maguette Ba, ku ci mel ni ay Daour Dieng, ku ci mel ni ay Nou An, ñoom ñëpp a ngi fi. Mais xam nga association yaa ma gën a xam ni muy doxee fi mu ne nii. Wax dëgg Yàlla, amul kenn koo xam ne nii dafa volonté wu fi mu ne nii pour ñëw récupérer récépissé bi, dundalaat amicale des jeunes, parce que tam ñooñu ñi ma lay wax ñëpp ay mag la ñu. Man mii di wax ak yow sax mag laa. Donc ndaw ñi ñoo waroon a xalaat naka la ñuy def pour mën a récupérer récépissé boobu, def seen assemblée générale, wéyal li nga xam ne mooy amicale des jeunes. C'est-à-dire dafa mel ni ñun bi ñu fi jógee rek bàyyiwuñu fi ndono loo xam ne ndono lu dëgër la.
Est-ce que du loolu mooy échec bi ngeen njëkk a wax, ngeen tuddee amicale des jeunes, ngeen Yàlla dem ngeen nekk ay mag, ngeen dem ba tollu période boo xamante ni yéen a war a ñëw wëlbatiku gis nàmbatal xale yi pour loolu ñu mun ko suuxat, mais bu fekkee mag ñi réeroo boobu am na ci seen biir ba affaire bi naax saay, est-ce que loolu du seen échec ngeen am?
Waaw, échec mën na ne, mën nañ ko sax tuddee échec, ndax loo xam ne da nga koo sos muy lu baax, ñu dem ba yàgg doxatul, mën nga jàppe ne peut-être échec la. Mais ñoom li ñu waroon a def ca yooyu jamono, ñoom def nañ ko. Xaj na kay dañu jotuloon a takwin, maanaam formé ay ndaw yoo xam ne buñ fi jógee taxawaay bi ñu amoon ñoom daan ko mën a taxawee. Loolu daal mën nañ koo jàppee par exemple ne buñ ko tuddee sax échec, ndax def nañ lu bëri, ah, def nañ lu bëree bëree bëri.
Non, man laajaguma lu bëri, damaa laaj ci xale yi war a jël relais boobu téye ko. Loolu laa wax, ndax loolu bu ngeen defee lu rëy loolu, ngeen dem ba nekk ay mag, te amaana am na ñu fi jógee, mais am na ñu fi nekk ba léegi te fondé woon loolu, ñu dem ba gis ni yéen ñu fi nekkoon dëggal war a dëggal loolu pour xale yi soxartu loolu, Ngeen ba xale yi noonu mu naax saay, ngeen di waxee récépissé loolu.
Mënuñu bàyyi sa xale bi noonu mu naax saay, parce que jéemaan nañu ba jox ku ñuy wax Serigne Fall, Moussa Fall, mi ngi dëkk Anen, ba jox ko mu nekk président. Peut-être foofu la affaire bi commencé sooxe. Maa ngi rappelé wu bi mu nekkee jëlee poste bi, maa ngi koy rappelé wu bu baax a baax a baax. Mais du amicale des jeunes, loolu benn feebar la boo xam ne moo nekk ci ndaw ñi, même ba ci yéen ñi nga xam ne sax da ngeen a nekk ay ndaw, waroon a am taxawaay bu mel noonu. Après lu mel ni conseil local de la jeunesse dafay ñëw am beneen taxawaay. Xam nga conseil local de la jeunesse bi mu ñëwee moo daanaka moo am taxawaay bu nga xam ne moom la amicale des jeunes waroon a taxawee. Un conseil local de la jeunesse boobu, ki ko yoroon def na ci kéemtalaay kattanam. Mais gis nga bi mu demaatee nii sax, bi mu ñëwee ba fii ñu toll tamit nii, mën naa la wax yow mi may interviewé en tant que jeune que ne yéen a jëkk échec, parce que seen conseil local de la jeunesse bi mi ngi ak ay détails yoo xam ne du jeex te mënu leen a fexe ba régler ko. Kon yéen ndaw ñi yéen a am problème, mais nun mag ñi li ñu waroon a def lépp def nañ ko.
Déedéet, du question li ñu waroon def. Xam nga échec moom mi ngi tàmbali ci mag mu tàmbali, xale bu tàmbali lu baax, maanaam di ko suuxat, di ko suuxat ba nekk mag, war a nàmpatal xale ci loolu nga xamante ni moo war a am pour maanaam kuréel googu nga xamante ni buñ ko xoolee am na, amoon na doole, amoon na tamit njëriñ ci Xombol, ngeen bàyyi ko noonu. Est ñu gis Ibrahima Mbaye muy dox ci loo xamante ni chaque jour dañ koy gis ci yenn activités yi. Est-ce que yow loolu mënu woon a nekk sa arme nga war koo xeex pour loolu nga xamante ni moom la xale yi war a jël relais boobu, nga xeex ko ba xale yi jël ko?
Non, yow damaa jàppee ne ba mu suivre, man ndaw laa woon ci moment boobu, xale bu ndaw laa woon de, ay mag ñoo nekkoon ci sama kanam. Man bi ma fi jógee après dama dem Touba jàngi, damaa dem jàngi, beneen ndaw bu mel ni man dem jàngi, ñii dem université, ñii dem, ñii dem, ñii dem, ñu tasaaroo. Am association moom noonu la, noonu lay demee. C'est-à-dire ñun ñi nga xamoon ne ay ndaw lañu, dañoo dem jàngi, mag ñi fi nekkoon téye ko. Après dem nañ, xam naa def seen kéemtalaay kattan, fi ñu mën a yem ñu yem foofu. Mais après nag ci laa la wax ne la ci la amee, ci la kii bi juddu, lu mel ni conseil local de la jeunesse. Ñëw nañu li nga wax nii, xalaat nañ ci ne waruñoo am taxawaay, jëlaat ko, taxawalaat ko. Mais finalement mën nan la wax ne fa la lépp doxee tabbi géej ci ñooñu nga xam ne moom lañ ko joxe woon. Moussa Fall, tur bi laay fàtte, mais mi ngi dëkk Anen. Fan yee rek, jamono yële weesu rek laa naa gaañ yi tee ngeen a def tout pour fexewaat récupérer récépissé boobu, jéem a dundalaat amicale des jeunes. Loolu ñu ngi maa ngi ci doon wax ak ay mag, mais di nga toll foo xamante ni da ngay am yeneen mbir yoo xam ne ñooy nekk ci sa kanam, nekk ci sa bopp, ba yu ci bëri dootoo ci mën a dox ni nga ci daan doxee bi nga nekkee tout tànk. Boo ko jàppee itam muy échec, ah, ñu jàppee ne peut-être amicale des jeunes de Khombole dañoo échec.
Waaw, loolu man loolu laa ko jàppee, man moom loolu laa ko jàppee, ndax mënut ñu gis Ibrahima Mbaye, ñi fi tudd ñëpp ñuy ne yewwoo Khombole, nekk fi teewoon kuréel googu, ñu toog ba ci yàgg gis ni naax na saay noonu. Récépissé bi ngeen koy ito comme ni nga ko saxee sànq, récépissé bi ku ko neex jël te xamu leen fu récépissé ba nekk, wala bu ngeen ko xamee tamit amu leen sañ-sañ wax loolu. Loolu laa koy jàppee. Mais dañuy duñ yàgg foofu. Damaa bëggoon ñu xool ci Ibrahima Mbaye en tant que moom mi nga xam moo nekk Khombole, yéen kuréel ak kuréel nga mën a soutien nii moom nga jiite Khombole, buñ ko mënee xam, waa Khombole point mi ngi lay déglu.
Moom man ay kuréel li ma ci jiite ba bon bariwul. Ah, mën naa wax ne par exemple su passé handicapé yi nga xam ne demoon naa ci ba nekk au niveau départemental, responsable départemental, moom jiite woon nañ ko ba léegi sax nii fa laa war a dem nii léegi en réunion. Li ci des moom xam naa ñu gaa ñaa ngi leen di seetaan, ñi nga xam ne ñoom laa seqaloon amicale des jeunes. Bon, kuréel yi ma fi bokk itam bari na, mais jiitewu ma leen. Bokkoon naa ci kuréel gu am solo gu ñuy wax Jaloorey Bamba, la même chose. Après Jaloorey Bamba, man ci laa dem jàngi. Bi ma jàngee Touba ba dellu siwaat Xombol, fekk kuréel yi ma fi fekkaat mooy lu mel ni les handicapés, ma bokk ci, ndax bu dee conseil local de la jeunesse fekk na ma xaw a samay at xaw a weesu foofu. Mais Jaloorey Bamba bi ma nekkee xale itam la même chose ci laa nekkoon. Bi loolu jàllee itam, bi ma ñëwee, bi may joxe ndomba tànk les handicapés la, fekk na ma jiite benn kuréel gu ñuy wax kuréelu safar. Kuréelu safar bi daal laa fi jiite, jiite ko, jiite ko, jiite ko 2 at. Ñetteelu at bi, bi ñu demee ba ndaw ñi soxla, mu wóor ma ne ndaw ñi dafa soxla. Man nag fi may gis nii du ma xëccoo dara. Bi mu leeree ne ndaw ñi dañoo soxla rek, dama leen a woo, daal di leen jox ne leen comme yéen a yaakaaru ëllëg yi. Te man Yàlla dafa ma dimbali nag, fi nga may gis nii damay dund lépp loo xam ne du lépp, mais am na ci loo xam ne bu ko yonent bi waxee, Yàlla wax ko, dama koy dund. Fi mu ne nga may gis nii, xale rek laa bëgg, dama bëgg xale, du ma xëccoo xale ci dara, ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Da ngay gis mu ne sama xeet yi du ñu deñ ci am aw yiw mukk fekk ndaw ñi ñu ngi fonk mag ñi, mag ñee itam di am yërmande. Moom la ab hadis la, moom la Sëñ Tuubaa jàng hadis boobu, daal dina Yàlla comme loolu mooy defar ab société, maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga defal ma ko. Moo tax samay émission sax moom laay tëjee, muy loolu mu wax ne Yàlla wàcc al sakrina yuwaxirul kabir, wàcc al kabirina yu'inul shaqir. Ndaw itam li tax ma bëgg ko, dafa am lu am solo. Ndaw dañ ko war a bëgg. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne tariqatul adab Yoonu teggin pour ñu xam ne yow yaru nga, am nga discipline, rahmatu saqir mooy nga yërëm xale. Kal abbi wal ummi, ni yaay ak baay di yërëme doomam, wa taw xeer kabir, te nga fonk mag. Loolu moom dama ko fay dund fi mu ne nii. Yow li nga nekk xale ak suma jarbaat bii di Cheikh, yéen a ma gënal sama bopp. Loolu moom Yàlla laa koy seede, te moom it xam na ko, ndax inna Allaha alimun bi saati sudur. Man képp koo xam ne maa la mag nga nekk ndaw, am naa ci yow cofeel gu rëy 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 rëy, ndax loolu mooy li nga xam ne gëm naa ne mooy développer ab société. Pour bàyyi loolu leen xel, loolu bépp ndaw boo may dégg ci àdduna, boo may suivre sax, da ngay xam ne man yéenay samay partenaire, yéenay sama xarit. Saa bu ngeen juumee sax daf may naqaree naqari lool lool lool. Su ngeen tegew ci aw yoon it ma bég lool.
Jërëjëf Ibrahima, loolu leer na, te ñun tamit ñoo la gën a bëgg ndax référence nga. Mais nag dinañ xool ci am na baat boo tudd sàng muy handicapé yi nga xam yaa leen jiite. Waaw, ban jafe-jafe lan am? Ndax Xombol li leen war, yow mi nga xam yaa jiite ci handicapé yi, est-ce que amut beneen luqu njuur gu nekk ci biir koo xamante ni mi ngi ci biir ba ñenn ñi gisuñu seen bopp ci handicapé yi nga xam moom nga jiite?
Xam nga nit ñi, question bu pertinente. Nit ñi nañu ñor, c'est-à-dire handicapé ak valide yi ñoo yem. Amul kuréel gooy dem nga jeex seen biir te doo fa gis loo xam ne téex la. Téex bi moom fu ne la nekk, nekkul rek ci handicapé yi. Beneen bi ci des, valide yi ñu yor ñaari tànk, ñoom bu ñu amee ay jafe-jafe, ñoom ñoo ñu ko teg.
Lu tax nga wax loolu?
Non, ñoom ñooy dugg ci suñu biir, mën a xam li ne ci suñu biir, di intoxiqué bay diviser par exemple les handicapés. Mais kenn ku ci nekk la nga nekk, doo mës a dégg ab handicapé bu prononcé wu ci association bu nekk Ginnaaw Raay wala mu nekk bu Ngànjool. Ku ci nekk am na nun mandité ku toll ni bàyyi la ci la nga nekk. Kon valide yi loolu fi lan toll fi mu ne nii nag si jamono bi, parce que intox bi yàgg naa yàgg yàgg, yàq bi baree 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 bari, ba boo nekkee handicapé sax, boo moytuwul da ngay dand sa moroom handicapé yooyu. Te nun man ak yow ak Kalidou ak keneen, ñun ñoo di ay mbokk, ñun ñoo war a mën a boole suñu doole. Même bu fa ab jugóo di nekkee sax, ñun ñoo ko war a saafaraal suñu bopp. Mais valide yi du ñooy ñëw di ko saafara. Désormais fi mu ne nii réunion laa jëm nii, te loolu moo bokk na ci point essentiel bi nga xam ne moom lañ waxtaanee. Dañ dul mayeti benn kii, benn valide ku yor ñaari tànk, dara manqué la nga dugg ci suñu kuréel di am loo ciy wax wala nga am loo ciy dindi.
Mais dugg gi yéen la neex am ñoom ñooy ñëw forcé pour dugg?
Yaa ma gën a xam Xombol wala yaa ma gën a xam ni jamono ji doxee. C'est-à-dire man maa ngi lay wax benn anecdote, ko ma ko wax du ma tudd turam, wuy ji na borom bi tabaraka wa taala. Am na benn jamono ma ñëw assemblée générale raay. Bi ma ñëwee, bi ñuy woote ba ma yëkkati sama loxo pour président commission culturelle, je me rappelle bien, maag doomu Baara Jong ñoo ko moo ko doon waxte. Bi mu yëkkatee loxo moom Pape Jong, dama wàcce sama loxo parce que xale la te moo ma gën a nekk ndaw, te moom laa ko gën a yéene itam, ndax man wax naa la du ma xëccoo xale dara. Mais am na menn mag tey wuy ji na borom bi tabaraka wa taala. Bi ma yëkkatee sama loxo ba ñu ne ma jëlal, moom daa wax ne li nga def handicapé yi, noonu la ko waxee sax, li nga def handicapé yi doo ko def raay. Diffamation la. Bu ma xëyee mën naa ko yóbbu police, mën naa ko yóbbu gendarmerie, parce que bokkul ci kuréel gi te xamul lan laa def handicapé yi. Donc daf ko wax rek muy wax ju ñaaw. Yooyu nag moo yaatoo yaatoo yaatu yaatu. Mais comme jàng naa te moo ma mag, te wax naa la dama bëgg xale fonk mag, li ma ko tontu que ñoom Abdou Diom la jour assemblée générale boobu du ma ko fàtte mukk. Li ma ko tontu mooy alhamdulilahi rabbil alamina bi ma Serigne Touba jàngalee ni ma war a comporté woo ak mag. Soo nekkuloon mag tey mën naa àgg ak moom fenn fi, mais Yàlla dafa maa dimbali ma am maîtrise, bàyyi ko ak borom bi tabaraka wa taala. Bi mu xëyee, Yàlla xam na ne dafa ñëw daaray sëñ Afé tama fa laay jàngale, ñëw ne ma rakk, mu naa mu ne ma nag ma baal àq ndax li ma wax xaw ma ci dara. Yooyu nag moo ci bari, ndax loo bokkul boo ci bëggee wax rek yaa ngi bëgg a nekk naafeq. Donc problème yi handicapé yi di jundeetal, bu dee Ibrahima Mbaye dafaa nekk jubadi wala keneen nekk fa jubadi, ñoom ñoo xam que la ca nekk. Su fekkee ne tam ñoom ñooy génn nit ñi di intoxiquer seen mbokki handicapé, ñoom ñoo nekk si njuumte, ndax mooy nga nekk ak nit ki bëñam di feeñ te bu la jekko mën laa rey. Mais na la leer ne actuellement nii ci jamono bii ñu tollu tembe, handicapé yi ñu ngi dox à 100%. Lu leer laa lay wax nii.
Handicapé Xombol ñu ngi dox.
Xombol ñu ngi dox bu baax. Te li ma lay wax nii, boo demee ba au niveau national sax moo fa am. C'est-à-dire boo demoon au niveau national war na la ne nit ñi dañu am ay jafe-jafe, kuréel yëpp ñoo am ay jafe-jafe. Donc ñun fexe nañu Xombol ba organiser wu ba am suñu récépissé, ñu ngi liggéey ci kanam. Di nga gis ay projet yu mucc ayib yoo xam ne handicapé Xombol yi ñoo ko ànd ak le municipalité bii fi nekk pour wéyal loolu. Bii passé muy ñoom Pam Mbuub, ñoom Lamine Gueye, liggéey noonu ak ñun, am ak ñoom loo warloo woon ak ñun. Mais bi ñu demee ba gis ne li ñu warloo ak ñun doyul, ci la ñu gëstu organiser benn conférence bu mag Pour waxtaan ak askan wi ci loi d'orientation bi. Ban fa jógee ba léegi, ñoom xam nañ ne nun ñi mën nañ lu bëree bëree bëri, te incha Allahu rabbi di nga teg bët ak ñi ñuy seetaan dinañ teg bët que ne booloo ak déggoo am na ci les handicapés, te dootuñu may kenn koo xam ne dafay dugg ci suñuy mbir. Te tam ñi ngi ci seqal muy municipalité bi, amul lenn lu leen may ci loo xam ne suñuy àq lañu. Mais métti na lool, jafe na lool. Waaw, kon ñu bàyyi xel loolu que ne handicapés yi ñoom, muy ku mën a doon nga yore laago bi, maa ngi lay woo ne la ñëwal ci liggéey bi. Surtout yéen ndaw ñëpp, ah, ngeen ñëw ci liggéey bi, ngeen jàpp mu dëgër, moo gën ñu toog ci taati ger yi di lijjanti. Par exemple les handicapés dañuy doxee, ku leen mënul puus ñu jàll, mënoo leen a dimbali ñu jàll, te Yàlla rek tax, yóbboo nga tëj sa gémmiñ ci ñoom. Parce que man actuellement weesu naa foo xamante ne nii ci àdduna damay def lu ñaaw mbaa ma wax lu ñaaw. Yàlla dimbali na ma, xam naa fi ma jëm, te jàng naa Alxuraan, te dee laa gën a jege ko dund. 63 ans boo ko amee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la dund, kon leneen loo ci tegaat rek bénéfice la. Kon dee moo ñu gën a jege ko dund. Mais ndaw ñi nga xam ne ñoom laa nekkal, ñu di ay handicapé nekk ci environnement yi, ñooñu ñoo ma ci bàyyi ci liggéey bi ba léegi. Nga xam ne li ma dese ci sama dund, fas yéene naa leen cee jàppale ba ñu jox leen seen àq. Te gis nga sëriñ, soo duggoon tey ci environnement yi, di nga fekk benn handicapé bu tëdd fa mu tëdd, mënul sax jóg. Foofu ngay xamee ne man loolu moo ma ci bàyyi ba léegi. Te ñooñu tëdd amuñu fu ñu jóg. Nga xam ne, ngeen baal ma ci wax ji, lu ñuy def foofu lañ koy defee ci lal bi ñu tëdd. Ñooñu dañ leen war a mën a fekk si, dimbali leen, te ñu bàyyi handicapé yi nga xam ne ñoom dañ ñuy jariñoo nun. Ma wax la loolu tey.
Handicapé yéen lañ jariñoo, maanaam loolu mooy la.
Valide yi wala muy valide yeeg ñëpp, ah, dañuy jariñoo les handicapés.
Est-ce que yéen taxawaay bi ngeen war a am, taxaw ngeen ko ba loolu am?
Ñu ngi ciy góorgóorlu. Xam nga taxawaay bu mucc ayib moom, du ma la wax ne ta doo taxaw à 100 %, mais ci la nekk nii pour former ndaw ñi, pour emploi. Yéen ngeen am ñun ñi handicapé yu ndaw yi toll ci yu liggéey, ñu fexe ba ñu liggéey. Handicapé yi fi nekk di ay jigéen, fan yi rek ci kanam di nga ñu gis ñu nekk, ñu defal ñu ay formation ci fànn bu nekk. Am nañ ay projets yoo xam ne séq nañ ko ak municipalité bi, du yàgg Xombol gépp teg ci seen bët. Mais ñu ngi góorgóorlu suñu kam talaay kattan pour taxaw, pour ànd, pour suq bokk ci ñi nga xam ne dañuy suqali Xombol. Te boo seetloo lépp lu fi Xombol laay def, ñun ñu ñoo ko ànd ak ñoom, buñ ci feeñee ak buñ ci feeñul, buñ ñu ci gisee ak buñ ñu ci gisul. Depuis ñu nekkee ci bopp bi, nekk au niveau départemental, ba tey jii may wax ak yow, amul combat bu noble bu ñu bokkul.
Ñaata at ngeen def diggante bi nga xamante ni moom nga jiite association boobu nga xam mooy les handicapés? Ñaata at ngeen def ak ñaata membre fi ne moom ngeen am jamono ji pour xeex li nga xamante ni moom ngeen war a xeex, muy seen ak yelleef?
Xam nga, wax la nombre handicapé yi am dafa du yomb, ndax bu njëkk bariwuñu woon. Mais soo xoolee, dafa am ñu bëri ñoo xam ne handicap da leen dab léegi. Nun nag dañoo boole handicapé moteur yi ak ñi nga xam ne dañoo gumba ak ñi nga xam ne dañoo muuma. Actuellement defal nañ 100 cartes. Cartes yi actuellement ñu ngi koy jaay. Dem nañ sax ba xam le ne képp ko amul carte de membre bokkuloo ci liggéey bi. Donc ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi massifier, ñu ngi massifier, ñu ngi gën a yaatal. Mais chaque jour ñu gis ñu bees ñoo xam ne nekkuñu woon ay handicapé. Mënoon na noo sax ñuy bokk ci ñi ŋàññi handicapé yi, Yàlla nattu leen fi mu ne ñii ñu nekk ay handicapé. Mën naa la ci citer ñu bëri. Am na ñoo xam ne dañ doon xool ba ci yàgg mënatuñoo xool. Am na ñoo xam ne dañoo dem ba ci yàgg ñu am accident, ñu dagg seen tànk. Loolu naa laago du wees. Ñooñu ñëpp kenn judduwaale ko. Diir bi ñu nekkee doon président Xombol ba ni ñu dem au niveau départemental nekk responsable président départemental, taxul par exemple amoon ak yokkute ci Xombol. Mais jamono jii ñu tollu tembe, Xombol dafa bari ay handicapé, lu jëm ci muuma ak ñi gëm ci ñi nga xam ne ay silmaxa lañu ak ñi nga xam ne ay handicapé lañ comme man, ak ñoom ñi nga xam ne ay handicapé moteur lañu. Lim bu takku la, mais est-ce que ñëpp wuy seeguñu par exemple li nga xamante ne mooy kuréel gi fi mu ne nii? Tey ci waxtaan woowu la ñu nekk nii. Dama xamul nu ma leen di def rek, mais actuellement dama mujj woote woo président ne ko commencé leen, parce que information boobu lañ bëgg a jàllale ci handicapé yu nekk Xombol yëpp.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, ñu ngi seetaan Xombol.net, yow ak dëkk bi, émission bi nga xamante ni comme ni ma ko faral di waxee rek, site la boo xamante ni Xombol rek moo ko ñor, moo tax saa su ne muy xool ci ak njabootam nan la mën a def pour dalal leen. Ibrahima, ñu dugg ci, gis nañ la ci politique bi, gis la ci lépp luy développement, ci élection yi yaa ngi ci doon yëngatu, ñu gis la ni yaa ngi am noo doon doxee. Léegi loolu bëgg nañ tamit nga wax ñu ban taxawaay nga amoon ci élection yi passé, ndax daa amoon parti boo faraloon te yow nga waroon tëdd njaaxaanaay.
Waaw, mais xam nga li nga wax ni question bi dafa xaw a doy waar quoi. Gis nañ la ci politique, c'est-à-dire?
La gisoon ngay dem ci politique, maanaam gis nañ la benn leader fii xew la na fi, nga dem yor microcentral am. Ibrahima, naan waxante nag dëgg, Nga yor microcentral am wala nga jël ca jataay ba ak kaddu goo xamante ni ñëpp xam nañ ni kii wax ni Ibrahima Mbaye la.
Ah bon, d'accord. Ah d'accord, am na benn leader politique boo xam ne xewle na, ma dem fa yore micro central. C'est dangereux, c'est-à-dire Xombol nañu tey. Man du ma yore micro central politicien, mais man dama am benn lu ma nit ñi di xoole. Dafa am cër boo xam ne dan ma ko jox ginnaaw raay. Man la ma yóbbu woon foofu ñuy wax mooy cadre unitaire. Ñoom ñuy def seen assemblée générale, muy gox yu bees, mu fekk ma fa.
Ibrahima, defal ndànk, defal ndànk. Ibrahima, defal, non, defal, non, defal ndànk. Xam nga boo nee gox yi bees rek, c'est-à-dire maanaam dugg nga ci cadre politique. Man xam nga lu ma doon nangu ci yow nga wax ma ko, maanaam cadre unitaire moo woote woon, ma dem fa yam ja.
Non, dama lay, xam nga boo yemee foofu tam aussi doo du mën a leer sa bopp, ndax xam nga njuumte bi jëkk am mooy ma yore micro central. Loolu na ko ñi koy wax nañ ko tuub, ay kàcc la. Yoruma micro central. Fa la ma fekk kër Ablaye Tine, muy seen jour assemblée générale. Man Yàlla nattoo nañu sama génération ak ñi nga xam ne maa leen mag, mbooloo muñ fa fekk bu ñu ñëwee dañ may wax naa leen ñaanal, ma ñaanal leen. Jël bi ma leen ñaanalee ba pare, sa avant may ñaan laa wax li may wax, sàkku ci ñoom bu fekkee ne Xombol moo leen tax a jóg, nañu gën a góor.
Waa gox yu bees.
Non, baaw booba sax xam nga, non booba non, ñoom ñi doon wax ñi ma ñaan loo ma ñaan ba pare. Xam nga Xombol booba wax duggaguñ sax ci ay élection, ñoom seen assemblée générale lañu. C'est-à-dire man nga ma nax, par exemple nax bi mooy léeg-léeg ma ñëw ci benn mbooloo, gars yi sax dañ may teg seen yooyu ñu def quoi, seen affaire Facebook yooyu dañ may génne quoi, duñ ma génne sax yu yem yi ngan du photo la ñuy génne quoi. Sama non, dama lay wax rek, sama rakk bi nekk France, sama nekk rakk bi nekk France damay woo, ma ne ko mais man mu ne ma mais dafa mel ni yow foofu nga far, ma ne ko non, far teel na. Xam nga, parce que man ñor naa ñor goo xam ne nit mën naa bañ a xam fi may far quoi. C'est-à-dire fi mu ne nii, même yow moment boobu fekkoon da nga nekk leader, soo ma invité damay ñëw. Man Xombol moo ma ñor, leneen ñoruma. Bu may politique aussi du ma ne du ma ko def, parce que man damaa gëm ne politique lu noble la, comprendre. Waaye nag ni ma koy defee bokkul, du ma ci xuloo, du ma ci xaste, du ma ci saaga, du ma mer, du ma iñaane kenn dara. Mais loolu ma la bëgg a wax ni noonu la defee, mais yoruma micro central. Su ngeen continuer si xool, Jules Souleymane Ba moo yor seen micro central. Man dama fa toogoon toogaayu imam ci quartier bi, parce que bul fàtte ne nitu démb lu yàgg dëgg la, ak kuréel gu nekk ginnaaw raale say ndijaayu ko seq, ñooñu te am na ñoo xam ne dañ caa bokk, ñooñu ñoo ma invité ma ñëw defal leen ñaan, mais du dama faa yore micro central. Na nga loolu nga ko wax waa Xombol yi, buñ fekkee ne dañ koy wax nan ko tuub te xam ne ay na ngeen ma baal, ay kàcc la. Man yorelu ma benn politicien micro central te du ma yoreel benn politicien micro central.
Xam nga Ibrahima, fii mooy Xombol.net.
Moom laa xam.
Mooy Xombol.net.
Moom laa xam.
Lépp day leer.
Moom laa xam.
Est-ce que yow dañ laa woo en tant que imam nga ñëw ñaanal leen, am da ngaa ñëw?
Dama ne fa lan ma man li ñuy def fa la ma fekk.
Daf la faa fekk.
Non, daf ma fa fekk. Ablaye Tine suma rakk la, doomam soxnaam sama doom la. Xam nga nit ñi dañoo am ay mbokk, dañ ko seq. Abdou Diom suma xarit la. Abdou Diom lépp loo gis, lépp loo may gis ma ciy dugg nii biir ginnaaw raay ñoo ciy ànd. Ak lu mu mën a doon, ah, ak lu mu mën a doon. Est-ce que moom nekku fa woon? Nekku fa woon de. Ah, est-ce que gis nga ko benn yoon ci politique bi? C'est-à-dire ñun dafa amoon loo xam ne moo ñu itteel, muy cadre unitaire. Cadre unitaire bi man tànk yooyu boo ma fa gisee, saa boo ma gisee ci cadre unitaire bi, ci ndomba cadre unitaire bi ci laay dem. Dama bokk ci comité de pilotage bi.
Waaw. Ba léegi yaa ngi ci cadre bi, am génn nga ci?
Ba tey maa ngi ci cadre bi. Man du ma lu ma bokk lu ne du ma ci jóg. Fi mu ne amicale des jeunes ba léegi sax maa ngi ci, bu nu wootee waatoon ma dem. Man du ma bàyyi lépp luy kuréel ma nekk ca. Nit ñi mën nañoo bàyyi woon, man maa ngi toog rek di xaar, bu nu ma waatee rek ma ñëw. Man li ma ñor mooy na dox rek, na Xombol dox rek, na Xombol jëm ca kanam. Man Xombol rek ama intéressé, leneen ñoru ma.
Waaw, léegi xam naa ne boobu mën nañ koo pause ndax sunu waaw.
Mais na nga wax Da ngay wax ci rajo bi ne oustaz nee na yorul woon micro central.
Non, yow waxal ak waa Xombol.
Waaw.
Waxal ak waa Xombol ñu waxal ak waa Xombol ñu ngi lay dégg.
Déet, waaw. Non, dama la Xam nga nam yii moom da nga koo jël, da ngaa dégg ñu ne maa yoroon micro central bi.
Non, loolu xam nga yow, man ak yow dama lay topp ndax da ngaa nekk sama xarit. Ba ma la déggee ma ni waaw oustaz defal na erreur ndax fee waru faa dem.
Waaw, mais déedéet, bu leen di waxati loolu. Man fu ma warul dem amul, bu ma kenn wutal fu ma yem. Man fu ne laa war a dem. Ku ma woo ma wuy la, ku ma invité, ku ma ne ma wuy la. Gis nga beneen camp bi ñuy wax, muy camp bi gars yi nekkoon, muy Lamine Gueye, suñ ma invité woon ci seen i mbir ma dem fa. Man kenn moom ma, man maa gën a libre ngelaw. Loolu xaw ma nu ma koy waxee ci tubaab, ne la je suis libre comme le vent. Maa gën a libre ngelaw yi, man kenn moom ma.
Jërëjëf Ibrahima.
Waaw.
Xam naa ni temps bi dab nanu, mais nag am na foo xamante ni faaw ñu dugg fa mën ak yow nga tënk ko, ndax waxtu wi mi ngi ñuy xoj. Wala maanaam sa digganteeg ñi nga xam ne ñooy jànkat alxuraan yi ak jumaa ji lay gisee léeg-léeg nga fay nekk di bayaan ak yu bëree bëri, ndax Liberté ba fa war a am dëgg-dëgg am nga ko fa, am na lu xew seen diggante foofu, ndax léeg-léeg gars yi wax lu mel noonu.
Waaw, mais gars yi dañuy wax rek, xam nga diine, bon, peut-être léeg-léeg noonu ko wax par exemple mu leer, léeg-léeg ñu ne moom peut-être ay problème mu bayaan, mais man ñu ngi may gis may def foofu ay bayaan. Diine yi amul problème, c'est-à-dire nit ñi ñoo comprendre li ma la wax. Gis nga loo jegewul lu ne maandu ca, parce que jumaa ja ña fa nekk ay kilifa lañu. Man bayaan nekkul loo xamante nii Yàlla moo ñu wax rek dee leen digle lu baax di tere lu bon. Bon, ma dëkk Xombol, jàng tuuti, man koy jox nit ñi. Nit ñi ñooy soxla yenn saa yi sax samay bayaan. Ñoom peut-être ñiy wax foofu la ñuy waxee. Léeg-léeg ñu dem sax ci ba ñu ñëw jumaa ji naa leen dee leen bàyyi Ibrahima Mbaye muy bayaan, mais dara gêné mu may bayaan. Heure boo bëggee bayaan dinaa ñëw muy bayaan. C'est-à-dire nag fu amul ay jafe-jafe amul, jàkk yëpp ami problème. Seen jàkka ji ca ginnaaw ray daa am problème, jumaa yi tijaan yi am problème, jumaa yi murid yi am problème, jàkk yi ñoo feebar ci seen bopp quoi. Loolu nag bon mbiru jullit ñi la, jullit ñi ñoo koy régler seen bopp, mais du ci émission yu mel nii lañ koy mën a régler. Jumaa jee tam liñ ciy wax yëpp naa lii la demee ak naa la demee, peut-être liggéey bi yeex naag yàgg naag naan su fekkee ne dem nañ ci lu gën a yaatu daan ci gën a mën a waxtaan. En tout cas li wóor ba wóor a wóor ba wóor mooy li des ci suñu kanam, nga xam ne nit ñi dimbali nañ ci pour mu egg, daan ci taxaw ñun ñëpp ak imaam yeeg bilaal yeeg ñëpp pour tilim tilim yooyu nit ñi doon wax, parce que dem nañ sax ba.
Mais Ibrahima, tilim tilim yooyu am na fa, nan waxante tilim tilim yi nga xam moo fa am. Am na fa.
Xam nga boo nee duut baaraam par exemple comme ni ko xombolaay yi waxee dafay gën a neex, nee ma seen jumaa ji dañ fay def politique, mais indiloo ma loolu, da nga maa indil man. Te man même su fekkoon ne dama am ak ñoom ay jafe-jafe, du ma la wax ci émission bi ne dama am ak ñoom ay jafe-jafe, ndax ay jullit lañu. Man gisuma jafe-jafe sama diggante ak ñoom quoi. Peut-être ay temps mën nañ wax ne kii mën na fi bañ a bayaan parce que Ibadu Rahman la ak yu mel noonu yooyu.
Xam nga loolu mooy wax ji. Mooy wax ji, damaa bëgg maanaam yooyu ñu koy leeral, ndax loolu la Xombol yi di wax di ko wax.
Ñàkk a xam la, ñàkk a xam la ay Ibadu Rahman ak cene ba cene ba ak ay ñasee nag yooyu man itteelu ma. Man li ma itteel mooy baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Man xaw ma gars yi li ñuy wax ci wàllu tasawuf ak ay salafiste ak yooyu, man li ma ci itteel xam naa ko. Li ma am solo te am solo mooy gëm naa ne ab jullit laa, gëm naa ne doomu Xombol laa, gëm naa ne am naa xam-xam, gëm naa ne éloquence bi am na, donc mën naa wax lu jëriñ nit ñi. Maa ngi def tout di ko def. Ku loolu wax ne day du fi bayaan ndax ibaadu la, mais léegi yaa ngi may gis may bayaan ndax ibaadu bi lan ma doon xool melokaanu ibaadu boobu dafa denc man. Ah denul melokaan bi mooy gis nañ ma bu may julli damay xabdu. Beneen bi ci des samay discours du nekk discours yoo xam ne raay la. Man damay wax li Yàlla wax ak ab yonentam, kum neex baax na, kum neexul yaa xam. C'est-à-dire man sama bopp ma gënal, bëgguma ko jëfandikoo ndax loolu dafa xaw a ceddoye. Dama naa Cheikh Faye moo ma gënal sama bopp. Donc nag Yàlla dafa nekk koo xamante ni li mu wax dafa leer. Man njàngale mi Yàlla jàngale jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laay jàngale. Su fekkee ne nag danga may xaar may tudd keneen wala may wax ci keneen leneen lu bokkul ak li ma fas, loolu sama bopp laay tooñ. Ndax damaa xam ne su ma duggee ci bàmmeel, ñi nekk ci jumaa ji yëpp di ma diglu, kenn du ma fekk ca bàmmeel ba. Kenn buñ may suul ba pare won ma ginnaaw, man maa fay des ak ñi may laaj, maa fay des ak ñiy saytu samay mbir. Donc foofu rek la. Te dama booy gis booy jàng alquran benn saar bu gàtt, wala asri inna auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wala asri inna al insana la fi xusrin ila alladina amanu wa amilu salati wa tawaso bil aq wa tawaso bi sabr. Loolu xam nga lu muy firi? Yàlla dane damaa jël doomu aadama yëpp li ci ëpp dugal leen ci kàmbu perte. Ñu dul dugg ci kàmb gi mooy ñi nga xam ne gëm nañ ma ba pare di def lu baax, amilu salaat, ba pare nag di dénkanteeg nit ñi dëgg. Lan moo tax mu ne dénkante nit ñi dëgg ba pare ne la dëgg googu nag na nga muñ? C'est parce que xam na ne liggéey bi il faut mu am ñu lay dóor ay xeer ci li nga nekk. Moo tax xeer yi ñu mën a dóor itam di leen wax dëgg gi, xeer bu ca ñëw itam du ñuy jëlaat xeer bi ñoom di leen ko sànni, dañuy def ba tawaaso bi sabr. Ku ñu ci sànni xeer bu ñu wéeteeg yow nun ñu sànni la pom. Kon xombulaay yi nanu teey ci loolu. Jumaa ji boo ma waxoon ne ma par exemple wax nañ ne jumaa yi Xombol dàq politique, ndax loolu li ko fi indi mooy léeg-léeg ajjuma jot ñu tudd kenn ci politiciens yi, bëgguma tudd tur, naa diw de def na fi lii, diw def na fa laa, diw def na fa laa. C'était xañ na nag diw moomu ñuy tudd toujours te ci ay def-defam ajjuma bu jotee nga xam ne dañu war a bayaan, dañu war a xutba nit ñi dem ñuy tagg, te ki ñuy wax bu fekkee ne Yàlla kese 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 moo tax muy def, jërul ajjuma bu jot ñu di ko tudd ak yeneen ak yeneen.
Loolu ak ñaan la Ibrahima, loolu waaw loolu.
Politique bi foofu lañ ko fa indee.
Maanaam jumaa ji da nga bëgg wax ni jumaa ji léegi dañuy politique.
Ah ne askan wee ko wax de, moom nga bëggoon a laaj rek.
Laajuma ko, yow yaay wax, ñu ngi xombol.net Ibrahima Mbaye.
Mais yow dégg nga ne yow Xombol gépp nee nañ jumaa yi murit a fi dàq politique. Yow nu dégg nga lool si?
Non, man déggaguma ko. Wax ma ko, wax ma ko, wax ma ko, man wax ma ko, man déggaguma ko.
Kon mën naa la wax ne la Xombol gépp nee nañ, te ñu ngi ñuy seetaan. Ku bëgg a démentir li may wax, mën nañ daje sax ngeen def ci mën a keneen ñaar ñaar, wool keneen ñu def ñaar ñaar, maa ngi moom. Xombol gépp nee nañ ñun dañoo politique, te la ko indi du ma tudd tur. Leader boo xam ne nee nañ ma ngi fay def lu dul jeex.
Leader bi kan la? Doo ko tudd yow Xombol.
Xam naa ko, Xombol laay.
Déedéet, waxal, yaa ngi Khombole.net, waxal rek.
Saa bu jotee, ajuma bu jotee, ñu ne Mamadou Lamine Gueye, Mamadou Lamine Gueye def na fi lii, def na fi lii, def na fi lii. Pourtant Cheikh def na, man def naa, man def naa fa. Da ngaa dégg sama tur? Ah, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne am na ci jumaa ji, surtout jàng yi weesu, seen jàng ñaar rakk yi weesu. Dafa am loo xam ne du place jumaa ji. Ki koy def defuloon ko woon itam, jàppe naa ne defu ko woon itam ngir ajuma bu jot ñu di ko tudd. Daf ko def rek ngir Yàlla. Man jàppe naa ne daf ko def ngir Yàlla. Bon, waxal nit lu baax am na solo. Man premier jour ba ñu àndee man ak gaa ñi dem fa, moom ba mu ñu jëkkee jox xaalis, keroog laa mos a taxaw bureau, keroog laa fa gëj ba tey jii Ndakaaru. Ba ma fa jëkkee tax dana lii may def na ngeen ma dimbali li laay war a suul yi ba bu ko kenn yëg. Loolu laa ko jàppal ba léegi. Kon lii mu def nii, ñu koy tudd di ko wax ak a wax ak a waxaat ba nit ñi di ci am lu leen naqari, dañ koo tooñ. Donc foofu la Xombol yëpp di wax ne jumaa yi Xombol ñoo dàq politique, rawatina jumaa ji nga xam ne moom la ñuy dàkkantele dafa la Sëriñ Tuubaa julli woon. Waaw.
Jërëjëf Ibrahima, sa kaddu yu mujj. Xam naa ne am na fu ma bëggoon jaar sax, mais temps bi moo nu xoj lool. Léegi kaddu yu mujj yi rek ngay booleeg tàggatoo ak waa Khombole.net ak yow ak dëkk bi.
Maa ngi leen di ñaanal, di wax benn message bu am solo ci Xombol, ne leen fii ñu nekk nii politique jeex na. Xombol ki fi nekk nii, Maguette Boye, moo fi nekk 5 at. Léegi na nit ñi conscient, jàpp li leen neex ak li leen naqari yëpp, ñu teg ko ci suuf, ñëw ñu ànd liggéey pour Xombol. Bu fekkee ne Xombol rek leen ñor, bu fekkee ne nit ñi Xombol doo nga leen intéressé, ñi doon politique ak ñi nga xam ne ñoo doon sànni carte, Xombol da nga leen ñor, ñoom ñëpp nañu ànd dund loolu nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa wax ci Matlaboul Chifaay yi, mooy ñu fexe ba xolu Xombol laa yëpp soppante, bilaa tanaasu'in, ñu bañ a xëccoo dara, wala taasudin, ñu bañ a iñaanante, wala tabaaxulin, ñu bañ a bañante, wala tanaafurin, ñu bañ a foñante, ba nekk ay jullit yu ragal Yàlla, yóbbu Xombol fi ñu ko bëgg a yóbbu. Ñoo ngi woo ñëpp. Wàcc al saqira naa yuwaqirul kabir, wàcc al kabir naa yu inul saqir. Ñu ngi leen di sant itam bu baax sëriñ, di sant Cheikh, di leen ñaanal seen kii bi, site bi jëm ca kaw a kaw a kaw ba àdduna bépp teg leen bët, ngeen sori ci lool. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Xam naa ni Ibrahima Mbaye leen bëggoon lépp amuñu ko, mais dañ ko may deuxième partie, ndax loolu moom xam naa ni moo ko laaj, am na fu ñu war a dugg ak moom. Yow ak dëkk bi, Khombole.net, maa ngi ñëw. Dégg ngeen kàddu yi Ibrahima wax, ñu ngi ñëw. Jaa ngeen jëf.
Askan wi ñoo ma yóbbante jafe-jafe yi ñu nekkee. Dañu seetlu atum 2000 ba léegi li xew ci réew mi musu fee xew.